Ndaay Olof Njaay wax na dëgg de, saay saay du tekki ngembam, da ko yolomal rek. Xol bu bëggut du masa, xol bu bëgg du masa bañ, mais xol bu bañ du masa bëgg. Ak mbañeel du soppaliku mbëggeel mukk. Waaw, say pexe say noon démb suñu nangoo tey seeni pexe jubut. Bécaye Mbaye moo dalal Gris Bordeaux. Ministre de la jeunesse Khady Diène Gaye, ministre des sports, la leen dalaloon pour ñuy waxtaan pour ubbiwaat arène bi, làmb ji tàmbaliwaat. Mu convoqué leen ñu toog pour waxtaan. Gis naa nag noonu patriote yi, buur géwal la xuma buur boppam. Yow mujj juddu ci géwal yi ne yaay seen buur, te yoroo leen ne yaay seen buur. Loolu xam nga ne mooy première ñàkk a wax dëgg, mooy kàcc. Buuru géwal du buuru kenn, buuru boppam la. Mu ne invitation bi leen invité woon moo nañ leen ko vocal, amul sens. Loolu mooy minimiser kilifa woola. Li tax mu woola, dalaa jàppe responsable ci mbir mii mu leen wooye muy làmb ci, ndax biñ ko arrêté yéen ñëpp génn ngeen wax. Kon suñu koy dindiwaat pour mu dox, dañ leen woo yéen ñëpp ngeen toog, ndax bu yaakaar ne woo leen ngeen ñëw mu ne leen ubbiwaat na làmb ji, doyewu leen loolu, ndax dina leen wax contesté yin ko tijjee ak yin ko tëjee woon, liñ bëgg ak liñ bañ. Loolu lañ leen doye woon. Gris Bordeaux génn daan ne dafa am xol bu naqari. Xam nga xolu mbañeel rek du soppaliku mbëggeel mukk. Daan ne Khady Diène Gaye da leen a woo ba ñëw, mu leen di jaay dungaaral. Dungaaral baat bu ñaaw la utiliser, dungaaral. Loolu du wax olof. Mu ne yow dégg nga olof, ki muy waxal mu ne Bécaye Mbaye la ko ne ko yow dégg nga olof. Dungaaral mooy ko summeeku ba set, mooy dungaaral. Waaw, dungaaral, ku dégg olof baat du, ndax danga naan dinaa la wan sama dung. Kon dungaaral mooy ku sulu dara. Kon dafa utiliser baatu olof bu xóot. Xëy na jublu ci summeeku ba set, mais da cee jublu wax di rëy rëylu. Loolu nag amu fa, ndax comme que da leen a woo lu ngeen bëgg muy ŋàññaaral, mel na comme yàlla di matt di kangangaay. Déedéet, mu ne dajale ay kilifa. Ana kilifa ya? Gris Bordeaux, loolu def kilifa. Dimanche bu jot summeeku nga ko. Dimanche yi passé yépp ba ma la xamee ba léegi, dimanche bu jot ba ca topp def nga dung yow, summeeku nga ci suñ kanam ñun ñëpp, def yaramu neen di bëre di dóorante. Ko kilifa du ko def. Kilifa du woo ba penc mépp ci stade ba ñu ñëw, mu ne dung, jël ay morceau yu ndaw takk ci kanamam, nëbb ay awraam yu ndaw ya ci des yëpp bu dee ci biti. Kooku lu ko def kilifa? Doo kilifa, baal sa caaxaan yi nga nekk. Ministre bi la woo, moom moo tooñ boppam, moom mi la woolu. Bu ko neexee woo leen ba ngeen ñëw, mu jaay leen, imposé leen, parce que yow doo kilifa ci moom, kilifa la ci yow, te yow doo kilifa ci ñun, yow Gris Bordeaux. Beneen bi mooy loolu bu amoon sax, yow bu ñëwee waroon ngaa am kersak wax lii nga wax. Da ngaa waroon a wax: ah, li ministre bi def day rafetlu nañ ko, ndax tëjoon nañ làmb ji, tijji nañ làmb ji. Yaakaar naa foofu nga war na ñëw, waaye doo ñëw naan amoo dara loo wax ci plateau bi, dara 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 loo wax amul. Xanaa naan di njaay dungaaral. Ñun ay kilifa lañ. Bi may génn damaa mer. Yow ba ngay dem sax da ngaa mer. Yow sax da ngay dem da ngaa mer, ndax ministre bi la woo, boo sañoon du toog foofu di la woo. Waaye jub jubal jubbanti, pexem Yàlla, pexum nit bu jubee Yàllaa ca ànd. Seen pexe daa jubut. Ba ngeen dajeeg Macky Sall, da leen doon fecculoo te da ngeen a bég, doyoo leen fa dara. Fecc loolu leen doon defloo, ngeen fecc ba ne saa yi génn dem seen yoon. Kii nag woowu leen di leen fecculoo, taasloowu leen, da leen a woo, mu ne leen seen liggéey bi ngeen doon liggéey dañ ajandi woon ko, ajandi nañ ko. Foofu lu mu fa ne di xaqataay ka kankangi di lëngoo ka tàppante. Pourquoi ça? Loolu nit ku ne xàmmee nga sa nit démb ak sa nitu tey. Nit ku la bëgg xam nga ko, nit ku la bañ xam nga ko. Khady Diène Gaye, ku ko xam-xam ne ku bari jàmm la, mais nag bu fekkee daa ñëw xool seen kanam yii, xool ne mbañal dong nga ciy défilé, day téye boppam. Te loolu ngeen di dundee ci réew mi, da ngeen a bañ responsable Pastef yi. Nga naan du ngaaral noonu mu jëfe, noonu rek la war a jëfe. Waneel sa fulla ak sa fayda, xamal leen du ngeen dara, ay mag ñuy mband kese ngeen, fecc ak bëre caaxaan rek ngeen fi nekk. Nga man ndonga daara laa ma seere ko. Loo def donga daara? Donga daara bu demee ci jataay du xool la fa gën a ñaaw mu génn wax ko, day xool la gën a rafet mu wax ko. Boo dee kilifa nga. Te li leen ministre bi def dara da cee nekkut. Yéen dañoo aj làmb ji ngeen di ŋal-ŋali, ñu aj làmb ji ngeen di ŋal-ŋali. Lan ngeen bëgg léegi? Khady Diène Gaye, nii nga def noonu nga war a def. Jëf nga def, jëf nga jëfi responsable, jëf nga jëfi kilifa.
Damaa am lu ma naqari. Boo amee lu la naqari, ba nga amee lu la naqari mooy jour ba ne Macky Sall wàcc na, Diomaye yéeg na, ba léegi amoo lu la neex. Ba léegi yow mii Gris Bordeaux amoo lu la neex te doo ko am abadan. Te nga doxee sax Yàlla dogal mënatoo daan kenn nag. Yow li la naqari daa bari. Yow li la bu la génn gi, yow bu la ndaw si tegee benn naqar, teg nga waa Fass ñaata at ay naqar. Saa yu la ngeen bi yóbbu nga jaaxal ñu ne pat di ko muñ. Yow nga egg bëgg ministre bi tàppante ko xaxaloo ko, yow loo ko defal ba mu lay tàppante ko xaxaloo? Jootee jiitu jote.
Di wax ne kulunaa yi xamu leen ñi ngeen séqal xeex bi fi nu jaar, mais li ngeen def ba tudd ay kulunaa dañ fee tante pour jaarale sunu gaay yi foofu, mënul leen faa jaare. Loolu moo waral ñun ak yéen duñ masa yam. Maître Tall, soo déggee li mu wax démb, sa yaram day daw. Te loolu dama dégg ay patriotes yu bari nettali ay tentatives yoo xam ne jéem nañ leen a def loolu pour jéem leen a jox xaalis, jéem leen a jox ay titre foncier pour que rek ñu noppi ci paatu Pastef. Kon pour gars yi noppi ci Pastef, tëj seen làmmiñ, jaraloon na leen ay milliards, parce que xamoon nañ fi Pastef jëm ak ñoom. Mooy projet bi dana aboutir, su aboutiree ba pare danañ jàpp saay-saay yi. Kon ñi ci nekk di communiquer nañ tëj seen làmmiñ. Su boobu ñooñu Maître Tall mii def cee bokkoon, mu nekk as gor, nekk ab patriote boo xamante si nii du jaay ngoram, taxaw lànk ñu proposé ko lu toll ci 400 millions wala lu ko ëpp ak yeneen ak yeneen, mu wan ko ginnaaw. Kon gars yi ñu déglu Maître Tall.
Pa Ousmane, man dara këfuma, du ndombal tànk, du xaalis. Bu doon xaalis la heure bii est-ce que dinaa militer sax Pastef? Parce que bañ ma koy tàllal ci loo xam ne ni lu bari sax ci xaalis.
100 millions laa déggoon de.
400 millions andil nañ ma ko. Xam nga luñ ma wax? Bul bàyyi Pastef, teggil sa tànk ci média yi.
Fan la woon fu ñu ko andee Mbuur?
À 2 mois du complot Adji Sarr.
Wax lépp abazad ngeen dem ba tey ñun ñu yor réew mi, ngeen di manipuler naan kon Khoureychi moo doon taal dëkk bi, ndax Kayre nee na Khoureychi moo daan jël xaalis di ko jox yaay Fatima, yaay Fatima jox Xuddoos, ñu jénn taal dëkk bi. Yaa ngi dégg, ñu jénn taal dëkk bi, loolu la waa APR yi wax, ñu jénn taal dëkk bi. Waa léegi ma laaj leen, dama leen laaj rek. Waa léegi Kayre ba muy wax loolu fan la toll ak lan la def Kayre ba mu wax ko ba pare? Ndax ba may wax loolu damaa ànd ak sama xel? Ndax ba may wax loolu maa ngi ànd ak sama sago? Yan gis nga moo tax yenn patriotes yi, yenn patriote man gis am na si koo xam ne sax maa ngi moom daan naan wàcc si terrain bi di xeex. Même moom it danoo dagg si émission bi yónnee ko, man ko yow dama laa rus mais doo nit. Man noo am na loo xam ne sax man ko yow dama ni dama laa rus mais doo nit. Yow xam nga, man xam naa, baax na, bloqué ko pare si. Xam nga sénégalais yi daf si bari ñoo xam ne dañoo naafeq. Ñun combat bi lim ñu jar, man ñun bu neexoon ñun dañuy toog récupérer. Man bu ma neexoon li ma daj ci combat bi yépp du ma ko daj. Barke Serigne Touba Mbacke, te damay ne si dëkk bi am jàmm, di lekk ba suur, di naan ba màndi, di lu nit ñi am ma am ko. Parce que chauffeur camion la tuwaar fakal la, macha Allah, maa ngi liggéey, maa ngi dem si àll bi di ñëw. Li ma yoroon rek mën naa see dund. Barke Serigne Bamba. Mais bi président Ousmane Sonko wootee, damaa tayle sama lépp joxe. Ragaluma woon bokk, ragaluma woon de. Man dama daan def vidéo wane sama kanam. Bu may déparé port, sama téléphone dama koy taal live. Booba TikTok interdit ngay wane tali bi. Bala maa jënd Dakar am 400 personnes yoo xam ne ñu ngi si live bi. Table boor bi laay teg sama téléphone, ñuy waxtaane mbonuk Macky Sall, di waxtaane baaxuk Sonko, di waxtaane mbonuk Macky Sall, di romb montage par montage. Man ragaluma woon, ragaluma woon de. Barke Serigne Bamba, ragaluma woon. Loolu moom dama leen koy teel a wax ngeen xam ko. Man maa fi seul chauffeuru camion boo xamante ni man la laa wax, maa fi seul chauffeuru camion bu daan dem frontière ba frontière di waxtaane Ousmane Sonko, dugg si garage yi, dem raison par raison. Bu ma demee si raison war a wàcce.
Sama oto dama koy bàyyi sa dépôt ba, jël sama téléphone, dugg si marché yi di live, di waxtaane Ousmane Sonko. Ñaari liggéey laa boole woon, man daaw ma nelaw. Ca waa diaspora xam nañ si dara. Ñi ma daan bokkal live yi ñëpp xam nañ si dara, ñi ngi fi waa diaspora. Musuma nelaw man. Barki alxuraanu karim, dama daan den jënn port, ñu def convoi jëm Kédougou. Barke Serigne Bamba laa la waatal, man ma topp live yi. Pour ñëwee Kaffrine, gaa yi fanaan, ma gaare, ñu gaare, gaa yi di nelaw, man ni topp live yi ba fajar. Buñ jugee 7 heures, gaa yi ne na leen ndekkee ji Koungheul. Fi ñuy déparé, man foofa laay terminer live. Pour ma nelaw problème lay doon, mais teewul damay rayante, toppante gaa yi, toppante fu taxaw ma taxaw fa. Tey semaine passée ñu dagg samay vidéo rek, jox dugalal leen rek, am si ñoo xamante ni ñi ngi ma si dagg ay saaga ndey, di wax lu leen neex. Léegi ñoom fàtte nañ jamono yi Kayre daan fanaan si tali bi di live 24 heures sur 24. Fàtte nañ jamono yi Kayre di dugg Maleka jénn di jaay projet Pastef 24 heures sur 24. Tey daggal nañ leen vidéo, indil leen ko. Te yéen vidéo boobu sax, même buñ leen ko indiloon, yéen amu leen woon dara lu ngeen ma si war a wax. Parce que xam nga lu tax? Même bu ma juumoon sax, yéen waru war amuñu woon dara lu ñu waroon a wax si vidéo boobu. Kayre jaajëf ngeen si waroon a wax. Ah oui, parce que man gis nga, man li ma nekkoon gëm président Ousmane Sonko gi, dama seen nëbbatu wutoon. Moo tax lépp luy lore lu ne rek, bu ma si dalee bëgg naa.
Dubaay danañ la carrément, dinañ la laajaat leneen. Ñii ñoo parewul.
Seen fii moo baaxul.
Ñoom ñoo parewul pour gouvernement bi lu mu def ñu am ci appréciation, parewuñ ko. Parce que Pape Ndongo, gis ngeen Pape Ndongo, nit ku bonee rek bon na, nit ku soxoree boppam rek soxoree na boppam.
Dëgg Yàlla.
Te li ma leer ba leen, am nañ ay mbokk yoo xam ne ñi gis seen bopp ci gouvernement bii nii.
Ñoom ci seen bopp, seen yaay ak seen jabar yi. Wax dëgg Yàlla
À chaque fois, est-ce que am nañ jabar? Ñun amuñ jabar rek.
Ah, normalement am nañ soxna.
Non, amuñ jabar, parce que ku am jabar muy ndugg ji, muy ñëw di dem marché, di ñëw di kontaan, di la tegal ngay lekk ba suur, war ngaa mën a xam ndax carrément ne tey instant sama jabar ndax kanam gaa ngi belli wala belliwul. Mais ñi amuñ jabar, xëy gontuñ, dañoo yaakaaroon ci ay nit. Nit ñi yaakaar noonu, seen yaakaar tas na ci ñoom parce que ay sàcc lañ woon. Fu Ahmed Khalifa Niass génnee, Ahmed Khalifa Niass.
Waaw, mais est-ce que duñu ñëw ci loolu?
génnee bare moom dafa yaakaar na moom xam na Sénégal mais xamul Sénégal ah.
Est-ce que duñu ñëw ci loolu? Waaye Ahmedou, dama dégg mu wax wax bu doy waar, mu ne moom ku ko waxoon ne ko lii am na ci biir Sénégal, parce que tamit nag na may moom nee na lim fi nekk yépp ci réew mi musul yëg ne
Waaleykum salaam.
nit ñeme na fee sàcc ay millions yu toll nii, waxuma la ak ay milliards.
Moom nee na woon daa yaakaar ne ay 20 la toll quoi, ay 20 yooyu noonu.
20 millions, ay millions la waxoon.
Dafa yaakaar ne ay 20 millions yooyu yaakaar dëgg ne gars yi ñu ngi ci ay 400 et quelque. Mu ne buñ li nga xam ne moom la ñu wax ci kenn ak ñaar, buñ ko defee ci ñëpp dina am 10 000 wala lu ëpp 10 000 yoo xam ne dañ ko détourné.
Waaw booy, ñi doon défendre waaj non APR ñoo ñàkk coloré booy.
Moo ko wax. Mu ne.
Booy Farba avant muy dem kaso booy, lu ne nga fi dégg booy, sa waay gars yi fàtte nañ ko, laay fa la tuñ ko sax ndeysaan. Booy nañ dellu si ci loolu waay.
Pape Kamar benn affaire.
Man bàyyi naa waa Y'en a marre.
Xam nga gisoon naa la ko wax. Xaaral ci pa.
Ooy, mu ngay taw nag, ndox mu bari. Mais man dama gis bi affaire yi di jub si, ñu convoqué ko, ñu ne ku ko laal réew mi tàkk.
Pape Ndongo.
Booy yi dañ doon live 24 heures sur 24 di ko tudd.
Waaw.
Booy dem na kaso rek, ñoom ñëpp ñu fàtte ko.
Xam nga lan moo dugal Farba? Daa la wax benn wax ju wax joo xam ne moo dugal Farba. Xam nga muy ban? Muy nee naa leen tudd benn par benn, deux à deux, trois à trois, te ku ci nekk ci ñoom ñu toogoon noonu dafa am seen kilifa yoo xam ne ñoom dañ cee bokk te ñu xam ko ñoom. Léegi dañuy obligé dem tafu ci seen côté kilifa ñoo seetaan ko. Yaa may dégg?
Waaw, mais ponkal yi mën nañ ko bañ a soutenir, garaawul. Mais booy yi nga xamante ni dañ doon live 24 heures sur 24 di taf photoom, waxatuñ lu jëm ci leen.
Waxal kenn rek, nee na waxal kenn rek.
Non, bari nañ.
Moom mooy waa ji nekk France, influenceur bu mag bi, seen influenceur bu mag bi, waa ji nekk France.
Non, bari nañ.
Ñaata live la fi taal ay ñoom ay influenceurs yooyu noonu génn naan waaw.
Booy ana Baye Fall borom rasa yi, Baye Fall ana mu?
Sonko ku ko songu sànku.